صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من الخدم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أرسله ربه بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وصلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aleykum salaam.
الإخوة الأعزاء، العلماء والمثقفين وطلبة العلم، في رحاب هذا المسجد المبارك بدار الرحمن kër Serigne Souhaïbou Mbacké، تتشرف جامعة Magal بأن تكون تزف إليكم ضمن فعاليتها الثقافية لاستعداد ذكرى نفي بطل الإسلام الشيخ أحمد بامبا إلى ديار غابون، تزف إليكم محاضرة شيقة بإذن الله، طالما اهتزت أرجاء المجتمع السنغالي بل المجتمعات الدولية، طالما اهتزت حولها مناقشة ودراسة أمام اتجاهين مختلفين. وهذه المحاضرة ستكون بإذن الله بعنوان إشكالية التناسل من منظور الإسلام والغرب. وستكون إن شاء الله الجامعة مستضيفة لأجل معالجة هذا الموضوع. تستضيف الأخ الأستاذ أحمد دام نجاي الذي عرف بموقفه الصارم في هذه القضية التي عمت أرجاء السنغال أو عمت أرجاء السنغال. Mu mel ne dañuy am mbégte lool, mbokk yi, ci teewaat ak yéen ci ndaje yi nga xam ne Jaamiatu Màggal baaxoo ne di ko taxawu diir bi nga xam ne weeru safar tàmbali na ba léegi, teñ baaxoo ko amal diir at yu bari, lépp ngir waajal bisu màggal gi nga xam ne dafa gis ne waajal ko dafa war ci xam-xam, ci tànn ay thèmes yoo xam ne yu yitteel jamono lay doon, yoo xam ne yu jullit yi soxla waa la ñuy doon, moo xam ci béréb bii ñu nekk la wala fépp fu ab jullit mën a nekk ci àdduna bi du ñu dégg. Tey nag mu tànn thème bu am solo boo xam ne mi ngi tudd at-tanaasul min manzur al islam wal gharb. Bu ma ko doon jéem a wolofal, dama naan wuute bi nga xam ne tey moom la ñuy dégg fu bari ci béréb yi ci Sénégal ak bitti Sénégal, jëm ci lu jëm ci njur, limité njur ak ñàkk koo limité, ndax loolu ban gis-gis la lislaam yor ak xarbu ca. Buñ ko waxee rek mën naa ne mooy lu dul lislaam, ñi du ñiti diine ñoom, ñi du ñiti diine lislaam ñoom, ban gis-gis lañ yor ci masala moomu. Ñu tànn ci nag koo xam ne yàgg nañoo dégg taxawaayam ci xadiya bii nii, ci àtteb masala mii, mu daan ku siiw koo xam ne wax dëgg Yàlla Yàlla yàgg naa jariñi ci xam-xamam, yàgg nañ koo dégg tamit ci média bi, mooy ay mawaqif yoo xam ne yuñ rafetlu lay doon, ndax yu dëppook xam-xam la, yu dëppook gis-gisu lislaam la. Alhamdulilah, kooku tey lañ tànn ngir mu defal ñu waxtaan woowu, mooy al ustaad Ahmad Dame Ndiaye. Ñuy profito di nuyuwaale ba tey ñi nga xam ne ñoom la àndal, ñu eggal ñu fi ñëw, buñ ci tuddee Mouhamadul Amin Sarr ak Mouhamadul Amin Darame. Lu ci bari dañuy gis ñoom ñuy ànd ak moom ci jataay yi nga xam ne dana koy baaxoo di ko amal, ñu ànd ñoom yàgg yàgg yàgga jariñ xeet wi ci leeral dëgg, leeral xam-xam ci jataay yi nga xam ne laaj na ko. Kon nag duma guddal, damay présenté léegi Oustaz Dame Ndiaye mooy kan. Man nañ ne moom mi ngi gënee àdduna dëkk bu ñuy wax Bulel ci booy jub Kaffrine, jóge Touba wala jóge Mbar bala nga ak Kaffrine, dëkk bu siiw la. Foofu la gën a àdduna atum 51 ci miladiya. Jàng alquran ci waajuram wi nga xam ne ab jàngalekat la woon, moo ko jàngal alquran alkarim. Ginnaaw bi ci la dem Kawlax, benn école bu ñuy tudde madrasatu Bushra, benn borom xam-xam bu ñuy tudde Ahmad Dame Ndiaye Arud yoroon ko. Ci moom la jànge luxatul arab ak lenn ci mabadi ulumi diin yi. Ginnaaw bi yemut ci loolu, waaye daa continuer ngir aw maram ci xam-xam, dem Algérie 1971 ci benn lycée bu nekkoon foofu. Foofu la continuer am njàngam ba ci 1976 ci la am diplôme bac ci ulumu tabia, xam-xami tabia yi. Ginnaaw bi mu dem Irak, continuer fa am njàngam. Ci 1983 ci la am diplôme bu ñu tudde maîtrise ci jaamaatu Bagdad. Maîtrise mu am ko ci fil ulum al iqtisadiya, xam-xam yu jëm ci science économie. Ginnaaw bi mu ñëwaat fii ci Sénégal, dugg école normale supérieure Daarul Ulya li takwini al muallimin wal asatida. Ci 1986 mu am fa benn diplôme bu ñuy tudde al ustadiya, te mooy diplôme bu koy jox àq ci jàngale ci lycée yi. Foofu nag lay continuer di jàngale ba ci 2011 ci la soog a retraité, wala boog diiru foofu boobu ba tey 86 ba 2011 yooyu mi ngi doon jàngale ci lycée boobu ñu tudd Alxaaji Fallu Mbàkke. Ba 2011 ci la soog a retraité. Léegi nag jamono yi ñu toll, mën nañ ne moom ñu ngi ko gis di ko xam muy yëngatu ci muassasaat ak munazamaat islamiya yi, di def ay muhaadaraat ak di teew ay mu'tamaraat ak yoo xam ne dafa jëm ci wàllu diine. Mën nañu ba tey ci waxtu wi ñu toll moom mooy al amin li rabitati al aimma wa du'aat fi Sénégal, te mooy secrétaire général ñeel mbooloo mi nga xam ne ñoo lëkkale imaam yi ak ñiy woote ci yoonu Yàlla ci Sénégal. Kon kooku buñ tànnee thème bii nii jox ko ko, dañuy am yaakaar baax na incha Allah danañ indi loo xam ne ku ko déglu déglu xol dana ci mën a jariñu. Kon ngir njëkkalante temps bi, wala ma fàttali bala ma koo jox kàddu gi, ne jataay bi ñu ngi ko tuddee Sëriñ Marouba Gueye mu Tiwaawoon, moom lañ tuddee jataay bi. Incha Allah ak njabootam ci kanam tuut danañ teew si. Kon al ustaad, nasallah subhanahu wa taala an yusaddidakum incha Allah wa yu'inakum wa yunawwira sudurakum wa basiratakum. Faltatafaddal samahatukum mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، عليهم وعلى إمامهم وأفضلهم سيدي وحبيبي أبي القاسم محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه المهتدين.
Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel itam, insha Allahu, ci jaamu Yàlla gi rëy gi ñu dëgmal di màggal, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala mu àggale ñu ci ak jàmm, te may ñu ñu def ci xeetu jaamu Yàlla yi ci Borom digle woon, dige ko ci, te buñ ko defee Yàlla nangu ko. Ñu ngi leen di nuyu, di ñaan ngeen jottil ñu suñu nuyoo boobu ak ziyaar boobu képp kuy kilifa ci jataay bi, waaye kilifa xadra bi itam, ngeen jottali ñu nuyoo boobu ak suñu ziyaar boobu. Di leen sant bu baax a baax a baax ci yàkk bu rëy bi ngeen ñu yàkkal. Yàkk bi ngeen ñu rekkal mooy xéewal yu toll ni xéewal yi Yàlla diggee ci màggal gi, te diggee ko borom màggal gi. Ngeen tànn ab jaam bu woyof, bu néew doole, bu dëkk ci réew mi, may ko mu mën a ñëw ci dëkk bi, waaye may ko mu mën a yëkkati kàddu goo xam ne mën nañoo wax ne kàddu googu ci màggal gi la bokk. Loolu yàkk bu rëy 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 la boo xam ne ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, te ñaan Yàlla mu nekk yàkk boo xam ne dana rees. Tomb bi ñuy waxtaane tomb la bu am solo, incha Allah. Xanaa rek ngeen ñaanal ñu Yàlla ñu man koo leeral, ndax tomb jamono la, jamono ko indi, te foog jullit ñi xam ci lu leer, ndax dafa aju ci seen suba, seen suba gu jege gi ak seen suba gu sori gi. Suba gu jege gi mooy njabootu suba gi, suñu sët sëtaat yi ñëw, nan lañ war a mel ak nan lañ war a dunde. Suba gu sori gi mooy àllaaxira, bu ñu dajeek Borom bi tabaaraka wa taala, mu laaj ñu bi lii xewee lan moo ci nekkoon suñu taxawaay. Kon du tomb bu ndaw, tomb la bu ama am solo boo xam ne tomb bu jara waxtaane la. Ñu may ma, ma laytaay ci ñetti tomb. Laytaay bu njëkk bi mooy doomu aadama naka jekk bu ko Borom bi masee sant lu dëppoowul ak bakkanam, dana fexe ba def ko te du nuru na dafa bañ. Doomu aadama wala ñi ëpp ci doomu aadama yi, naka jekk bu leen seen Borom aayee lu leen di lor te loola dëppook la seen bakkan bëgg, danañ fexe ba def ko te du nuru ne dañoo def li leen seen Borom tere. Loolu lu fi yàgg la, Yàllaa ngi ciy nettali benn xew-xew bu xewoon ci jamono yahud, te mooy Yàlla digal yahud yi ne leen bu ñu napp jën bisu samedi. Te boobu kat bisu samedi ci la géej gi gën a jax, ci lay ëpp ay jën. Yahud yi mënuñoo dégg loolu. Ñu ne kon daal ni ñu koy def mooy du ñu napp génnee, waaye dañuy jël suñu mbaal yi ser ko ci géej gi, lu mu jàpp téye ko, bu dimanche ñu génne ko. Jëf jooju jamono ju nekk nit a ngi koy jëf ci jamono, mooy fexe ba def li la Yàllay tere te du nuru ne dangaa dëng. Su boobaa nag ña bokkul ca jëf ja ñaari groupe la ñuy doon. Benn groupe bi day yëg ne ñii li ñuy def la cay jóge ci musiba du yem ci ñoom dong, kon man du ma yem ci bàyyi ko, mais dama leen koy aaye. Benn groupe bi danaan man sama yoon nekku ci, naka fekkoon ne man fexe naa ba duma ko def, man sama jaan wàcc na, sama yoon nekku ci. Léeg-léeg kuréel bi nga xam ne dafa jàpp ne yoonam nekku ci, du yem ci jàpp boppam, mais day jéem a ñëw ci kuréel bi ne kenn du ko fi defee, di ko wax ne ko lu ko fi jar, yow comme bokkuloo ci ñi koy def, lu teewoon nga téye sa bopp. Ñooñu la ñu Alquran nettali ca Suuratu Aaraaf: wa id qaalat ummatun lima taiduuna qawman Allahu muhlikuhum Aw muadibuhum adaban shadid, qaalu maadiratan ila rabbikum wa laallahum yattaquun. Kuréel bi ne du yoonam nekku ci, bi mu ne kuréel bi ne kenn du ko fi defee, lu ci sa yoon? Kuréel bi dafa wax ñaari affaire. Ñaar yooyu moo tax kuy wax ci jamono te xam li tax ngay wax nga wax, mooy maadiratan ila rabbikum. Ñun dañoo bëgg bu yowmal xiyaamee ñu am lay. Mooy bu yowmal xiyaamee, bu Yàlla ne lu taxoon ba nit ñi jógee di def loo xam ne la cay jógee ci musiba ñépp lay laal, lu tere woon ngeen téye seen loxo? Su boobaa ñu ne ñun jéemoon nañu téye seen loxo, dañ cee mënutoon dara. Maadiratan ila rabbikum wa laallahum yattaquun. Te léeg-léeg sax nag nga aaye nit mu nangu. Loolu ci la ñuy comprendre lu tax ku mel ni man di ngal-ngali ci point boo xam ne nit ñu bëri dañ def ne yoonu kenn nekku ci. Ñu bëri dañ def ne bëri wax mooy tax a wax ci planning familial. Ñu bëri dañu jàpp ne planning familial bu amee yow sa yoon nekku ci. Ñu ne déedéet, ñun su ñëw nañ ci. Li tax su yoon nekku ci mooy maaziratan ila rabbikum wa laallahum yattaqun. Dañoo bëgg ëllëg bu ñu dajeek borom bi yowmal xiyaam, bu ñu wooyee sénégalais yi di leen régler ba àgg ci point boobu, suñ ca àggee Yàlla laaj lu taxoon ñu bàyyi ba tubaab bi imposé ñu planning familial ñu nangu ko. Su boobaa ñun ñu taxaw ne ñun waxoon nañ ci lañ waroon a. Muy benn. Ñaareel bi mooy léeg-léeg nga wax am ko bàyyi. Mooy benn point bi, loolu mooy benn laytaay bi. Ñaareelu laytaay bi mooy li ñuy tuddee ubbee fatwa ci diine. Ñu bëri ci ñi jàng, doomu daara yi, du ñu matal charte yi, parce que ubbee ci diine dafa laaj ñaar charte. Charte bu njëkk bi mooy nga xam la charia wax ci li nga bëgg ubbee. Man ngaa bañ a xam charia lépp, waaye point bi nga xam ne moo la yitteel moom nga bëgg caa wax la ca charia wax, foog nga xam la ca charia wax, xam gu wér, door caa wax. Muy benn sart. Waaye ñaareel bi mooy foog nga xam li xew lan la. Waaw, ndax koo xam ne lu xew war nga caa wax la ci charia wax, war ngaa xam li xew lan la. Ñu bëri ci Sénégal ñu ngi ubbee ci ay tomb bu mel ni planning familial. Bu ñu xamee charia itam xamuñ lan mooy planning familial. Loolu muy deuxième tomb bi. Ñetteelu tomb bi, laytaay bi, mooy lim pour nga comprendre sama participation ci waxtaan wi, te mooy ni ngeen ko tuddee yéen, mooy jafe-jafe yi am ci wàllu njur, ni ko tubaab yi gisee ak ni ko lislaam gisee. Tomb bi may wax mooy damaa bëgg ñu xam ne lii ñuy appliquer ci Sénégal, lii ñuy appliquer Sénégal, ministère de la santé ñu jox ko alal ju bëri muy wër ci dëkk bi di ci wax, di ci waxlu, du xeex nef, limiter naissance la. Du xeex nef, limiter naissance la. Loolu itam damaa bëgg ñu xam ko ba mu leer. Ku ci bëgg a bëgg dugg dugg, waaye bul dugg ci nax woowu, naxu xeex nef. Fii nef amu fi, ndax bu fi nefi amee itam cas isolé la. Soo gisee kenn ku nef, da nga gis 10 couple yoo xam ne ba ñuy sëy ba léegi benn doom la ñu bëgg, mënuñ ko am. Kon Sénégal problème bi fi am mooy problème mu ñàkk a mën a jur, waaye njur mu nef amu fi. Loolu moom itam mooy troisième point bi, ñu bàyyi ko xel. Su ñett yooyu jàllee nag, léegi damay ñëw ci tomb bi, te mooy mbirum njur. Question boobu, jafe-jafe boobu, ni ko tubaab yi gisee ak ni ko lislaam gisee. Damay tàmbalee ci gisuñu tubaab yi. Mbirum limité nef, pas-pas la ci tubaab yi, pas-pas la. Mbirum limité naissance, limité jur, pas-pas la ci tubaab yi. Lan mooy pas-pas? Mooy déggiinu dund la ci tubaab yi. Tubaab yi dañoo gëm ne adduna bi li fi Yàlla indi ci teraanga yu mën a dundal nit ñi doyut, doyut, ndax ni nit ñi màgge ñoo gën a gaaw ni teraanga yi màgge. Kon nag foog ñu taxaw ci arrêté njur mi wala ñu wàññi ko. Loolu seen benn sëriñ bu ñuy wax Malthus moo ko wax depuis 15e, depuis 17e siècle. Malthus mi ngi dund diggante 1766 ak 1834. Malthus dafa wax ne Adduna bi bu ñu jógul ci seen bopp, xiif a ngi leen di yoot, xiif bu métti. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax ni nit ñiy màggee moo gën a gaaw ni xéewal yi màggee. Ñu ne ko lan moo ci tegtal? Mu ne nit ñi seen màgg gi màggu li ñu tuddee évolution arithmétique la, c'est-à-dire tazayud handasi la. Mooy nit ñi bu ñuy màgg du ñu jóge ci benn dem ci ñaar, dem ci ñett, dem ci ñeent. Mais bu ñu jógee ci benn ci ñaar, ñaar dem ci ñaar, duñ dem ci ñett, ci ñeent la ñuy dem. Bu ñu jógee ci ñeent, ci juróom-ñett la ñuy dem. Bu ñu jógee ci juróom-ñett, 16 la ñuy dem. Noonu la nit ñi màgg. Te xéewal yi ñoom màgg arithmétique la, bale géométrique la, bii arithmétique. Arithmétique mooy al mutawaliya al hindasiya la ñuy wax ak mutawaliya xisaabiya pour ñu jàng arab. Mutawaliya xisaabiya mooy benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Handasiya mooy benn, ñaar, ñeent, juróom-ñett, 16. Donc mudaafaat yi, mudaafaat yi. Mun loolu moo tax nit ñi jamono ju nekk ñooy ëpp xéewal yi. Kon nag foog ñu taxaw ci régler problème. Ñu ne ko léegi loo proposé pour ñu régler ko? Mu ne li ma koy proposé bu ci njëkk mooy fexe ba dox diggante waxambaane yi ak njegemaar yi ñu sëy. Nañu gàllankoor sëyu waxambaane yi ak njegemaar yi. Loolu moo tax li ñuy tuddee mariage précoce du hasard, ci philosophie la bokk. Mooy Malthus moo proposé woon ñu gàllankoor gaaw a sëy diggante xale yu góor yi, xale yu jigéen yi. Loolu moo tax ñun ñu wut at boo xam ne ku ko sëy lu ko jiitu ñu mën laa daan. Fi mu ne nii wote nañ ci Assemblée nationale ba loi boo xam ne ku maye sa doom moins de 18 ans doon yoon mën naa dal sa kaw. Benn ñaareel bi mooy ñu bañ a jàppale néew ji doole yi. Nañ gàllankoor xale yu góor yi, nañ yéexal sëyu waxambaane yi ak njegemaar yi, waaye nañu seetaan néew ji doole yi, feebar yi rey leen. Loolu la Malthus bind, te loolu ñoom xam nañ ko, te loolu nëbbu ko, da ko bind, dafa jàpp ni solution la. Loolu bi mu ko waxee ca njëlbeen nga sax am na ay tubaab yu ko dal, am na yeneen borom xam-xam yu jàpp ne loolu waxu picc la, tegul fenn. Waaye bi ñu doxee tuuti la ñu sentir ne li leen seen sëriñ bi waxoon dëgg la. Loolu moo tax 1974 benn Américain bu ñuy wax Henry Kissinger, ku garaaw la, dafa sant benn CIA, kuréel gi nga xam ne mooy gëstu ci wàllu sécurité Amérique, mu ñaan leen ñu defal ko étude, gëstu, wax ko lan moo boole bëri nit ci tiers-monde ak jàmmu Amérique. Document bi, bi ñu defee étude bi, bi étude bi pare, document bi mi ngi tudd NSM 200. Moo loolu la, noonu la nekk ci archive ci kuréel boobu. Ñu ne ko, ñu conclure ne ko jàmmu Amérique dafa safaanoo ak bëri réew yu ndaw yi, c'est-à-dire nu réew yu ndaw yi di gën a bëree, Amérique di gën a ñàkk jàmm. Loolu moo tax danaa ñëw léegi ci wàllu Amérique. Loolu moo gën a tax ñoom ñu jóg taxaw, parce que tubaab yi nuruwuñu ak ñun. Tubaab yi comme adduna rek lañ gëm, gëmuñ dekki. Ñoom fii dañ koy bëgg a maîtriser bu baax, te loolu yenu maana la, ndax su dee benn place rek nga am, amuloo beneen ba place ba nga am, war nga koo saytu ba mu ne mel nu neex dëgg. Comme adduna rek a am, adduna bi dañ ko war a taxaw ba mu mel niñ ko bëgg. Moo tax ñoom du ñu tuutal daray adduna. Moo tax dañuy xën gëstu, séentu suba luñ yaakaar ne noonu la mar a mel. Bu leen arrangé wul, ñu fexe léegi jëf-jëf yoo xam ne bu ñu àggee ci suba googu mu mel ni ñu war a mel. Loolu moo tax ñu ne li ñuy njëkk a def mooy jouer ci li ñuy tuddee taux de fécondité. Taux de fécondité ci tënk, ku ko bëgg a xam mooy tënk ci tënk, bépp soxna fi mu tolloo ci tàmbalee mën a am doom, fi mu tàmbalee gis baax ba muy àggee ci bàyyi baax, diggante bi ñaata doom, possibilité ñaata doom la fi mën a am. Wala bokk nga ne jigéen ñi toll ci am doom, Ren bu ñu séddoo woon xale yi juddu ren, jigéen bu ne ñaata xale lay am? Loolu tam mënees na koo déggee lan mooy taux de fécondité. Ñu ne dafa am lu ñuy tuddee taux de fécondité naturel, te mooy taux boo xam ne su fekkee ne moom lañ appliqué société bi, société bi mën naa toog lu mat 25 at du wàññeeku, bu yokkuwul itam du wàññeeku, muy 2,11 %. 2,11 % boo ko bëggee wax mooy boo amee 10 couple, 10 sëy, 10 couple, bu fekkee juróom-ñetti couple yi wala juróom-ñeenti couple yi, couple bu ne am na ñaari doom, ñaari couple yi moom benn bu ne dana am ñetti doom. Loolu mooy 2,11. Nga xam ne bu dee 10 couple nga am, juróom-ñeenti couple yépp bu ñu amee kenn ku ne ñaari doom, couple bu mujj bi dana am ñetti doom, wala ñaari couple yi mën dañu am ñetti doom. Loolu mooy taux de fécondité naturel, mooy taux bi nga xam ne société bu ko appliqué, bu wàññee, bu yokkuwul tam du wàññeeku. Léegi nag musta am, histoire musta bind benn peuple boo xam ne taux de fécondité am wàcc na ci 1,9. 1,9 mooy lan? Mooy bu amee 10 couple, bu juróom-ñetti couple yi amee ñaari doom, ñaari couple yi des benn doom la ñu am, du ñu am ñaari doom. Ñu ne bépp peuple boo xam ne taux de fécondité bi foofu la toll, histoire musta wone mu mën a jógaat ba yokk ko, mu du ko mënati. Ñu ne bu fekkee dafa nekk 1,3 nag, 1,3 moom il faut que mu am diggante 80 at ba 100 at door a mën a régler problème boobu. Loolu moo tax ñun ñuy coow coow lañu coow, ndax ci société nekkiinu askan su ca erreur amee corriger ko day yéex. Mënoon nañu appliquer planning familial dem tuuti xam ne dañoo juum, mais fekk na nekk na aada ba pare, nekk na culture ba pare, dootoo mën a wax lu tax nit ñi changé. Loolu moo dal Europe. Ñun loolu moo tax ñu ne duñ àgg, duñ xaar ba àgg foofu. Léegi la ñuy tàmbali coow li. Waaye léegi nag ñu seet fan la Europe toll ak taux de fécondité naturel boobu, ak taux bi nga xam ne ku ca àgg dootoo ko mën a relever, te mooy 1,3. 2007 bi passé, France a ngi ci 1,8, 1,8. Angleterre a ngi ci 1,6, Allemagne a ngi ci 1,3, Italie 1,2, Espagne 1,1. Europe yépp bu ñu àndee taux de fécondité bi mi ngi nekk 1,37, 38. Donc Europe moom c'est fini, mënatuñoo relever taux de fécondité bi, c'est fini. Parce que wax naa ne 1,9 mooy taux de fécondité bi nga xam ne histoire musta wone réew mu ca àgg ba pare mën koo relever waat. Bu dee 1,3 nag, il faut 80 ans ba 100 ans nga door a mën a corriger erreur boobu. Soo xamee ne France ngi ci 1,8, nga xam ne immigré yi ñi jóge ci réewu jullit yi di gàddaay dem France, seen taux de fécondité mi ngi ci 8,1, contraire bi. Nga xam lu tax tubaab yi bëgg taxaw ci ñun ñu mel ni ñoom, ñu planifier comme ñoom. Kon loolu ci taux de fécondité bi laa ci jublu. Ma dellu gannaaw pour wane lu tax tubaab yi bëgg ñu planifier. Dafa am benn bindkat américain bu ñuy wax Bernard Lewis. Moom jox nañ ko prix bi gën a rëy, mas naa gagné prix Nobel, mas na gagné prix Nobel. Prix Nobel bi mi ngi ko gagné ci benn téere bu mu tuddee Al Usuliya, le fondamentalisme. Dafa wax ci téere boobu ne jullit yi dañuy représenter ñetti danger, dañuy représenter ñetti danger. Jullit yi dañuy jëmmal ñetti musiba. Musiba bu njëkk bi civilisationnel la. Mooy bu njëkk bi civilisationnel la parce que jullit yi ay barbar lañ, ay njaay àll lañ. Fu ñu bëri ay njaay àll bëri fa. Ñaareelu danger bi, ñaareelu musiba bi sécuritaire la. Mooy jullit yi ay terroriste lañ. Fu ñu bëri ay terroriste bëri fa. Ñetteel bi Démographique la, mooy jullit yi dañoo mën a jur. Mu ñetti danger yoo xam ne da ko bind ci téeréem bu mu tudd Fondamentaliste, mu gagné ci prix bi gën a rëy ci prix yi ñuy may ci Amérique. Beneen Américain bu ñuy wax Patrick J. Buchanan. Patrick J. Buchanan du nit ku ndaw, ndax nekk na conseiller technique bu ñetti président ci Amérique. Ñetti président ci Amérique yoo xam ne ku ñëw da nga gis importance am, nga jël ko comme conseiller. Moom nekk na ñaari yoon candidat wu candidature parti républicain, c'est-à-dire parti en Amérique melu comme Sénégal. Amérique, bala ngaa nekk candidat présidentiel, day fekk sa parti nga gagné fa ba pare. Donc da ngay ñëw ci pare bi, parti bi organiser ay élections pour tànn candidat. Candidat boobu nag mooy nekk candidat présidentiel, bu gagné doon nekk président. Moom nekk na ñaari yoon candidat wu candidature parti républicain, te mooy 92 ak 96, parce que Amérique foofu mandat bi 4 at la, kon du ko ndaw. Mais 2000 moom dafa nekk candidat, dafa bàyyi parti républicain dem ci benn parti bu ndaw bu ñu tudde parti ma Hizbul Islah, mu nekk candidat. Donc 2000 moom nekk na candidat wu Amérique, kon du ko ndaw. Kooku dafa bind benn téere tuddee ko Mawtul Gharbi, la mort de l'Occident. Mu ne Occident dee na, Occident ngi dee. Ñu ne ko li nga wax foo ko teg, lan moo ciy firnde? Mu ne Europe 40 at yu mujj yii dafa dellu gannaaw, at bu jot day gën a dellu gannaaw, population day wàññeeku. Mu ne 47 réew ak juróom-ñaar yi nekk Europe, ñoom ñëpp dañuy wàññeeku ba mu des benn réew, mooy Albanie, ndax ay jullit ñoo fa dëkk. Benn réew dong mooy màgg ci Europe, mooy réew moo xam ne at mu jot mu yokk, mooy Albanie, ndax réew yi ci des yëpp dañuy wàññeeku, parce que waxoon naa leen taux de fécondité yi léegi, taux de fécondité yëpp dañuy yées 2,11, kon mënatuñoo màgg, dañuy wàññeeku. Mu ne diggante 2000 ak 2050 bi ñu jëm, adduna bi dana fi yokk 3 milliards. 2015, 2050, adduna bi 9 milliards lay doon. Donc adduna bi dana fi yokk 50 %, parce que bi mu koy wax 6 milliards la woon, 6 milliards yi bu yokkoo 9 milliards, donc yokk na 50 %. Mu ne 3 milliards yooyu yëpp ci réew yi ndaw yi lay jóge, waaye Occident moom dana wàññeeku 100 millions. Donc 2050 adduna bi bu nekkee 9 milliards, Occident fi mu toll nii dana ci wàññi 100 millions. Mu ne 1960 bi passé, Occident ñeenti nit ñoo gis kenn ka Occident la dëkk. Mu ne bi ñu demee ba l'an 2000, pour nga am benn Européen, il faut nga am juróom-benni nit. Ma waxaat ko, 1960, foo amee ñeenti nit rek, kenn ko Européen lay doon. Bi ñëwee ba 1900, bi ñëwee ba 2000 bi ñu toll ni, 2000 bi ñu toll, pour nga am Européen, il faut nga am juróom-benni nit. Mu ne bu ñu demee ba 2050 nag, léegi pour nga am benn Européen, il faut nga am 10 nit. Nga gis kon ñu ngi jóge ci quart population bi dem ci tiers, sixième population bi, mujj dem ci dixième. Donc dañuy wàññi ko, kon Occident day wàññi ko rek. Loolu moo tax Occident jël ay matuwaayam. Depuis 1950 ñu sant benn kuréel bu bokk ci Nations Unies bu tudd FNUAP, ñu ne ko na gaaw organiser ay congrès ngir imposer planning familial adduna bi.
Congrès bi ñu ci njëkk a def, ñu ngi ko def Nairobi. Ko ngeen baal ma, congrès bi ñu njëkk a def, ñu ngi ko def Mexique. Continuer di ko def ba 2000. Bu ñu dem rek gën a feddali la ñu waxoon, la ca manqué woon ñu def ko. Réew yi nanguwul a signé, ñu imposé la ñu signé ko. Congrès yooyu yëpp, soo dajee ndigal ya ca jóge, ñu sant ko réewu àdduna bi, mën nga cee tënk yi may bëgg a wax ni. Bu njëkk bi mooy ad daawatu ila al xurriya al jinsiya, mooy ñu fexe ba mbirum sexe ñu banaliser ko, kenn ku nekk mën a sëy ku ko neex te kenn du ko xas, moo xam ci sëy la nekk, moo xam nekku ci sëy. Ñaareel bi mooy am àq ci avorter li nga ëmb, ndax sooy fo wala ngay planifier ba ëmb rëcc la, nga mën ko avorter. Fi mu ne nii Sénégal foofu la toll. Fi mu ne nii ñu ngi préparé, di ngeen déggee média yëpp, mooy comment, nan la ñuy dépénaliser avortement, parce que avortement, dinaa ci ñëw léegi, ci planning familial la bokk. Waaye ci recommandation yi congrès yooyu ci ñu doon def ci Nations Unies la bokk. Ñetteelu recommandation bi mooy defaraat ni ñu déggee woon famille. Famille, lu jiitu congrès yi, góor lay doon ak jigéen ak seeni doom. Léegi nag famille ci concept bu bees bi, ñaar ñaar lay doon ak seen doom. Mën na nekk góor ak jigéen, mën na nekk ñaari góor, mën na nekk ñaari jigéen. Famille tekkeetul baay ak yaay ak doom, déedéet. Famille mi ngi tekk rek ñaar ñaar ñu nangoo dëkk, muy ñaari góor wala mu ñaari jigéen wala góor jigéen. Loolu tam ci recommandation yu jóge ci congrès yooyu la bokk. Ñeenteelu recommandation bi mooy fexe ba jigéen ñi fippu ci autorité bi leen góor ñi teg. Juróomeel bi mooy ñu créer ay tribunaux populaires, te mooy jigéen ñi ku ci am problème, am fu mu mën a jàmbate problème, ñu jàppale ko. Loolu nga moo tax nga dégg ay ONG yu bari, ay juriste di créer ay mbootaay, di joxe ay numéro vert, naan ku ci am problème si say nga ñëw. Loolu Nations Unies moo ko santaane. Juróom-benneel bi mooy sëy kenn du ko tënkati ci diggante góor a jigéen, mais ñaari góor mën nañ ko séq, ñaari jigéen mën nañ ko séq. Juróom-ñaareel bi mooy li ñuy tuggee liberté wala égalité entre jigéen ak femme bi aboutir ci parité bi. Nga xam ne parité tekkiwul lu dul fu góor nekk na fa jigéen nekk kese, tekkiwul yam ak góor, góor ak jigéen yam yamul. Parité li muy tekk mooy fu góor nekk dafa jigéen nekk. Loolu tekkiwul yem, ndax góor ak jigéen bu ñu yemee itam nuroowuñ, te buñ nuroo duñ yemati. Loolu dafa mënuma ko, temps bi may ma leeral loolu. Juróom-ñetteel bi mooy ñu fexe ba tabu du amati. Boo déggee ci rajo ñu naan amul tam tabu, c'est parce que loolu ci recommandation yi la, mooy affaire yi tabu. Waruñoo rusa xale bu jigéen bi warta ñëw rusa ñëw ci fekk baayam ak yaay toog mu wax leen kan mooy faram ak nan lay def ak moom. Waruñ ko rusiti. Loolu tam ci recommandation yi. Léegi ci gàttal dama leen tënkal lan mooy planning familial. Côté planning familial kon du xeex nef. Xeex nef bi li ko fi indi mooy ustaas yi bëgg ci xaalis bi ak imaam yi ñoo dugal nef, parce que bu ñu dugalul nef duñ ci mën a wax. Danaa ci ñëw ba mu gën a leer. Mais ñoom baatu nef amul ci seen, amul seen vocabulaire yi, amul ci document yi tubaab yi indi, amul ci document bi Sénégal def. Document bi ministre de la santé signé maa ngi ko am, amul nef, nef yi amu ci, amul nef. Ñoom limitation des naissances moo ci nekk, moom lañ bind ci document bi, moo ci nekk. Kon planning familial ñaari point rek la, ñaari point rek wala ñetti point la. Point bu njëkk bi mooy politique bi ñu jëmee ci njegemaar yi, te mooy fekk leen ci lycée yi ak école yi ak fu ñu mën a nekk, wax leen nu ñuy def bay jotee xale yu góor yi te duñu ëmb. Muy benn, mooy éducation sexuelle bi nga xam ne bu njëkk écofemme lañ ko tuddee, jigéen ñu daan def économie familiale lañ ko daan jàngaloon, ñu koy nëbb. Léegi nag matière la bu officielle ci curriculum bi, dañ koy jàngale officiellement, mooy nan lañ jàngal xale yu jigéen ñi nu ñuy def bay sëy xale yu góor yi te duñu ëmb. Bu ñu ko mokkalee, Ñu won leen jumtukaay bi ñu koy defee, waaye ñu yombal ko, waaye mu jege leen. Moo tax jumtukaay yi ñuy defee planning ci bitig yi lañ koy indi léegi, parce que dañ ne bu ñu ko bàyyee ci pharmacie, xale yi bu ñu bëree tànk ci pharmacie, seen waajur yi laaj leen lu ñu fay wuti. Kon nañ ko bàyyi ci bitig yi ba nga xam ne ku fay dugg duñ xam ndax moom ngay jënd wala tàngal ngay jënd. Waaye na yomb, ndax ñoom amuñ pouvoir d'achat, su chéré duñ ko jënd. Kon bu mu passé 100 francs, bu ko defee bu ñu leen joxee seen ndékki, lu ñu nay nay mën a jël 100 francs bi jënd ko ci. Loolu mooy politique bi jëm ci xale jigéen ñi. Leneen lu ñu la wax waxuñ dëgg. Waaw, bu fekkee nef la, bu doon ci ñiy sëy la jëm kay, xale jigéen ñi nu ñuy nefe? Ku amul jëkkër nu muy nefe? Bu dee nef la, lu tax ñu dem ci lii sëy? Ku amul jëkkër nu muy nefe? Waxuñu ñu li xew, waxuñu li xew, wala boog ñun ñii ñooy dof dof bañ a xam li xew. Ñaareel tomb bi mooy politique bi ñu jëmee ci jeeg ji. Politique bi ñu jëmee ci jeeg ji mooy jàngal leen seeni droit, ba ñu xam ne góor ñi moomuñu leen, yilifuñu leen. Ñu xamal leen seen yaram bi ñoo ko moom, amul benn rapport ak sëy bi. Mën nañoo sëy ba pare, seen yaram ñu jox ko ku leen neex. Te bu boobaa seen jëkkër du am droit fase leen, parce que dañoo jàpp ne li tax ñu déggal seen jëkkër yi, ñu bu ko defee ñu financé leen ay projet ndax ñu man seen bopp. Ndax boo gisee ñu déggal seen borom kër yi, dañoo mënul seen bopp a tax. Kon nañ leen jàngal seen droit bañ xam ko, ñu financé leen ci projet bañ mën seen bopp. Su ko defee ñu libéré leen. Su ko defee ku ci bëgg a planifier doo tàggu sa jëkkër. Bu njëkk benn jigéen ñëmu la dem ci centre santé di planifier te laajuñ jëkkëram. Léegi loolu dindi nañ ko. Léegi da ngay bërki démb rek, temps yële bi ñu rediffuser émission bi ma defoon ci 2STV, am na benn xale lu góor boo xam ne dafa wax jabaram ne ko: "Jëlal numéro weer bi nga woo leen, nga ne leen man damay sëy, bëgg a planifier te sama jëkkër d'accord ci." Ba mu leen woo wax la ko, dañ ko ne da ngay bàyyi pilule yi te nga ñëw ñu piqûre la, parce que boo jëlee piqûre yi, pilule yi da koy xam, ñëwal ñu piqûre la, doo kenn du ko xam. Donc ñoom pare nañ pour planifier ku leen neex, même bu amul ndigal jëkkër. Loolu ci planning familial la bokk. Liggéey boobu nag moom lañ sant ñi ñu tudde bàjjenu gox, te ma tudde leen man màggatu yor-yor yi. Ba ñu xewee ba léegi sëy bu normal amatul. Ñooy xaar ba nga xëy liggéey wala nga xëy dem tool, ñu gannaaw la ñëw sa kër wax ak sa jabar, yàq xelam. Kon ñaar looyu kese mooy planning familial: planning familial bi jëm ci njegemaar yi ak xale yu góor yi, ak bi jëm ci jeeg yi. Léegi nag dafa am benn tomb bi, troisième tomb bi moo jaxase ñu bëri, mooy li ñuy tuddee les mesures d'accompagnement. Mesures d'accompagnement yooyu mooy troisième point bi, moo nuru lu baax ci planning familial te ñàkk pexe tax ñu indi ko fi. Mesure d'accompagnement yi mooy lan? Mooy fépp fu ñu appliquer planning familial, feebaru sëy dafay bëri, parce que bu njaaloo bëri, feebaru sëy bëri. Kon foog mu am ci planning familial programme buy xeex feebaru sëy yi. Fépp fu ñu appliquer planning familial ci àdduna bi, sida dafay bëri, ndax fu njaaloo bëri, sida bëri fa. Kon foog mu am ci planning familial programme buy xeex sida. Fépp fu ñu am appliquer planning familial ci àdduna bi, cancer ween dafay bëri. Kon foog mu am ci biir plan bi programme buy xeex cancer ween. Fépp fu ñu appliquer planning familial ci àdduna bi, stérilité dafay bëri. Dem ba càgg dootoo mën a jur. Planifié ne da ngay noppalu 2 at, nga noppalu 2 at, bëgg a amaat doom mu tëll la ticc. Kon foog mu am ci biir planning familial programme politique buy xeex stérilité. Fépp fu ñu appliqué planning familial ci àdduna bi, ay màggat dafay bëri, ndax am réew bu fa kenn juddootul, ña fa nekkoon dañuy màggati, day mujj màggat doo nga nekk ci. Loolu moo dal Europe. Su ko defee kon foog mu am ci biir planning familial programme bu jàppale màggat yi. Loolu mooy planning familial, loolu mooy mesure d'accompagnement yi nga xam ne ñoom moom la ñuy wax ci biti di wane ne lu baax la, te ñàkk pexe tax ñu def ko, parce que planning familial moo ko fi indi, moo tax fa ñu def ko. Kon ma waxaat ko, planning familial ñetti point rek la. Point bu njëkk bi mooy bi jëm ci xale jigéen yi.
Beneen bi mooy bi jëm ci jeeg yi, bi ci topp mooy mesure d'accompagnement yi, mooy musiba yi planning familial jur, nu ñuy def ba xeex ko. Loolu mooy planning familial. Léegi nag, bala ñoo dem sax ci l'islam, ñun bala ñoo appliquer planning familial, dañoo war a xool ba xam planning familial lan la jural Europe. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo jàngal ne ñu jëriñu ci expérience ñi ñu jiitu. Alxuraan sax moo ñu ko sant. Alxuraan boo gisee mu sonne xisas yi, daa bañ nga jaar fi ñi juumoon jaar, mu nga bëgg nga moytu njuumte boobu comme jaaragoo ci. Kon ñun li jaadu woon mooy bala ñoo appliquer planning familial, dañuy seet ba xam lan la jural tubaab yi. Planning familial lim jural tubaab yi ci musiba bëri na, mais dinaa ci tënk rek li may bëgg wax ni tuuti la. Mooy Amérique ak Bretagne, Grande-Bretagne, Amérique ak Grande-Bretagne, mboolem xale yu jigéen yi fa amagul 10 at ak, mboolem xale yu jigéen yi fa amagul lu ëpp 15 at, 100 xale boo ci gis, 25 xam nañu àdduna. Benn xale jigéen yi nga xam ne amaguñ lu ëpp 17 ans, 100 xale yoo ci gis, 50 yi xam nañ àdduna. Xale jigéen yi nga xam ne amaguñ lu ëpp 20 at, 100 xale yoo gis, 80 ya xam nañ àdduna. Loolu lañ bëgg mu ñëw fii Sénégal. Loolu lañ bëgg mu ñëw fi, mooy ñëpp kenn ku ne xam àdduna, jigéen ku judd rek xam àdduna. Moo tax bi ma waxee ne benn féministe, ma ne ko: yéen mariage précoce bi ngeen di wax ni ne da ngeen a yërëm xale yu jigéen yi teel a am doom, ndax seen jëmm attanugul am doom. Bañu leen ku am doom, ku teel a am doom, ku teel a amee doom ci sëy ngeen di bañ. Bañu leen ku teel a am doom, waaye ku teel a amee doom ci sëy, ndax bët bu set ñu ëmbal fi xale bu jigéen boo xam ne 12 ans la am, te ku ko ëmbal kenn du ko def dara. Kon suñu nee dañoo yërëm ñi xale yu jigéen yi ci, waxuñu dëgg, sëy lañ bañ, ku amee doom ci sëy lañ bañ. Amérique, at mu jot dana dépenser 7 milliards de dollars ci xale yu jigéen yooyu di ëmb te mataguñ, te amaguñ 18 ans. Dana ci dépenser 7 milliards. Xale yooyu donc, at bu jot Amérique, 1 million, million jeune fille danañ fa ëmb. Malgré efficacité planning familial foofu, du teewul at bu jot million xale yu jigéen danañ fa ëmb. Million xale yu jigéen yooyu di fa ëmb, 40% yi amaguñ 18 ans, ay mineur lañ, amaguñ 18 ans. Seen ëmb yooyu, 56% yi rek ñooy mucc normalement, waaye 30% yi dañ leen avorté. Kon situation bi nga xam ne moom la planning familial indi Europe amaluñ njariñ, baaxut, dañuy lor. Léegi nag, képp ku bëgg a planifier, mën ngaa planifier, waaye bala ngaa planifier, na nga déglu li may wax, parce que nit ñi dañoo am droit ci am information juste et vrai. Yàlla mi ñu bind nee na du teg daan ku mu informé wul. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasulan. Yàlla nee na duma duma ku ma xamalul li xew. Moo tax devoir la ci ñi xam ñu xamle. Kon ku bëgg a planifier, planifier, mais déglul bu baax li may bëgg a wax nii. Li may bëgg a wax bi ci njëkk mooy yéex a am, yéex a sëy, yéex a am borom kër, yéex a am doom day favoriser chance am cancer ween. Jigéen ju la gën a naajee sëy moo la gën a am ne, moo la gën a jànkoonteeg danger cancer ween. Li may wax nii waxuma ko, ñoom ñoo ko wax. Mbootaay gi ñu dénk santé ci Nations Unies muy OMS. OMS 1970, La def benn étude. Étude bi mi ngi ko def ci 17 000 femmes. Étude bi ba mu ca pare, lan la wax? Dafa wax ne xale jigéen yi nga xam ne dañoo am doom lu jiitu 18 ans ñoo ëpp chance bañ a am cancer ween. Waaye xale jigéen yi nga xam ne dañoo am doom au-delà de 35 ans ñoo ëpp chance am cancer ween. Ci gàttal, bu ñu jëlee ñi am cancer ween, xaaj leen ñetti xaaj, ñaari xaaj yépp ñi yéex a sëy la, waaye ñi teel a sëy ceer bi la ñu doon. Loolu fi ñàpp moo ko wax, du waxu Oustaz Dame Ndiaye. Ñaareel bi mooy avortement. Avortement dafay yokk danger cancer du sein. Loolu tam ci même étude boobu la génn. Dañoo wax ne lan mooy jur cancer, lan mooy indi cancer ween, lan moo koy indi? Dafa am ci yaramu jigéen benn ndox mu ñuy tuddee oestrogène. Benn ndox la, comme ndox dafa am ndox yu aju ci mbirum góor, am ndox yu aju ci mbirum jigéen, ñu koy tuddee hormone. Ñi def biologie xam nañ loolu. Oestrogène boobu ci yaramu jigéen la nekk. Lan mooy liggéeyam? Liggéeyam mooy bu soxna si ëmbee lor, bu ëmbee lor, li wolof tuddee ëmb lor, hormone boobu mooy ñëw ci ween yi, wax leen ñu màgg, cellules yi yokku, ndax gan a ngi nii guy waaj a ñëw, te gan gi bu ñëwee du mën a dundal boppam. Su juddoo meew lay dunde, te meew moomu yéen ñi yéen a koy togg. Kon gaaw leen dajale ndugg mi, ndugg mi. Moo tax xale bu jigéen bu ëmbee day ween yi day yëkkati. Moo tax soxna yu farlu yi, ku ci sa doom masoon ëmb, ci ween yi nga koy xamee. Donc nu ëmb bi gën di yokko, ween wi gën a yaatu, gën a rëy, parce que cellules yi dañuy yokk. Cellules yooyu, li leen Yàlla sas mooy togg soow. Suñ demee ba nekk ci 5 weer wala 3 weer wala 4 weer, ñu avorté ëmb bi, ñoom dañuy révolté. Révolte boobu mooy cancer. Dañuy révolté parce que ki ñu doon xaar ñëwut. Misaal mi ma ci joxe, ngeen baal ma ci yéene ma ko kenn, mooy xale lu góor boo xam ne dafa juddoo fi mu war a juddoo, ñu yar ko yar biñ ko war a yar, mu yem ci loxoy waajuram, maandu ba denc jot ci moom, mu tàggu ay waajuram, ñu yebal ko fu mu yaakaar a am soxna, mu dem fa, ñu naw ko, may ko soxna, laaj ko ay warugar, mu def warugar yi ba mat, ñu jàppal ko bis, mu ñëw yëgle ko, yëgal ko ay mbokkam, waajal bis bi, defar néeg bu muy dalal seet bi, def ca lal, def ca armoire, lépp lu mu yaakaar ne su seet bi ñëwee dana kontaan, mu def ko ci néeg bi. Ñu xaar ba bis bi ñu koy waral soxna si, mu yebal ay kilifaam, ñu dem jëli soxna sa, ñu muural leen ko, ñu teg ko ci benn njaga jóob. Xam nga njaga jóob yi léegi ni ñu garaawe. Mu doon forek ba njaga jóob ba daanu, seetu ba dee. Seet ba dee, ñépp jaaxle. Mag ña di yolos yolos, ña deewul di yolos yolos di ñëw, ñeme wu ñoo wax lu xew. Ba ci yàgg rek ñu takk fit, woo ko ci ruq ne ko da ngay muñ, àdduna kii wax a wax a wax, dégg nga, Yàlla indi na dogalam, xale bi da doon ñëw waaye dafa mujj daanu gaañu, laya lay ba mu xam ne xale bi dee na. Fitna jooju muy jóge dem ca néeg ba ndax yaakaar ju tas, lépp lu mu gis dóor ko mu toj, toj armoire bi, damm bal, damm lal bi. Loolu mooy cancer. Loolu la cellules yi di def ci ween wi, loolu mooy cancer. Kon ma waxaat ko, ku bëgg a planifier, planifier, waaye OMS nee na planning familial day yokk chance canceru ween. Li ma wax ni li ko firndeel mooy 1997, 1997 dafa am benn docteur bu mag bu ñuy wax Joel Brand, professeur américain la.
Congrès bi ñu njëkk a def ci cancer ween, concert bi ñu njëkk a def ci cancer ween, Canada lañ ko defee, ñu ngi ko def 1997. Américain bi mi ngi spécialisé wu ci mbirum cancer ak avortement. Dafa présenté benn étude. Étude bi daa ama am solo ba ci déwén sa lañ ko publier. 1998 lañ ko publier. Un an rek la am ñu publier ko pour ñëpp jot ko, tellement que document bi dafa am importance. Ci document boobu la waxee ne jamono yi ñu toll nii tembe, cancer ween dafa sonal jigéen ñi. Te li tax mu sonal leen mooy taux hormone oestrogène dafa yokk ci yaramu jigéen ñi. Mu ne bokk na ci li ko yokk nag environnement beeg lekk yi, mais surtout pilule yi ñuy jëfandikoo bu ñuy planning. Kon docteur boobu, expert boobu moo joxe rapport bu leer nañ entre pilule yi ak canceru ween. Mbokk jullit yi, loolu laa tënk ci wax leen ne planning familial du xeex nef. Planning familial li ko yëkkati mooy limiter naissance, waaye musibaam dafa yemu rek ci limiter naissance, mais dafay jur ay feebar. Day tax nit ki jaasir, dana tax mu am sida, dana tax dana am sida. Ma wax ko, ma waxaat ko, li ñu tontuwul mooy kawas yi du mënta tere am sida. Kawas yi ñu jox xale yi pour boobu nga am sida, mënta tere am sida, parce que virusu sida moo gën a tuuti bën bën yi nekk ci kawas yi. Kawas yi am nay bën bën, da nga ko dul gis rek, parce que bëtu kese mënu koo gis, dafa tuuti ba mu. Mais virus sida moo gën a tuuti bën bën bi, mënul téye virus bi, waaye mën yu la mën a téye, wala njaan bi jóge ci góor la mën a téye. Donc kawas yi ñàkk a mën a am doom la mën def, mënut aaye sida. Moo tax planning familial comme ci kawas yi la aju, kawas yi day tasaare sida. Loolu mooy li ma doon joxe ci information yoo xam ne fu ma ko waxee danaa wax ne ku xam lu wuuteeg li ma wax na ko wax. Dama koo gëstu rek gis ko wax ko, gëm ne dëgg la. Ku gëm ne du dëgg na ko wax, bu mu xaar rek ba mu dem ma naan damaa rusoon rek, waaye Oustaz Dame Ndiaye li wax na ko wax fii léegi. Ku xam lu wuuteeg li ma wax nii ci mbirum planning familial na ko wax. Léegi nag ma ñëw ci l'islam bi, parce que ñoom problème bi ñu am mooy problème mu dugal jullit ñi ci li ñuy def. Man wax naa ko ne man dama doon ñaan gouvernement bi, comme gouvernement moom lu ko neex rek na ko mu def, na planifier rek te bàyyi ci bañ cee dugal imaam yi ak ustaas yi. Comme ñoom luñ ba lu leen tubaab yi digal ñu def ko, nañ def rek. Yàgg nañ fee def luñ d'accord. Ñi ngi nii jël ay xale yu jigéen jox leen carte ñuy njaaloo, te ay doomu jullit lañ koy jox. Kon Assemblée nationale dafa daganal njaaloo, parce que bu police di wër caaxaankat yi ci guddi gi, bu dajee ko am carte da koy bàyyi mu dem. Te loolu ñu d'accord ci, te bañ ko def kenn tàgguñu. PME ngi nii, carte fépp la nekk, fépp lañ ko yóbbu, te dafa xaraam, mënuñ ci dara. Kon yàgg nañ fay def luñ mënul dara. Nañ boole planning familial ci loolu te bàyyi ustaas yi ak imaam yi, ndax loolu du dara lu dul indi fi planning familial ba pare toroxal suñu nitu diine yi, ndax ku toroxal imaam toroxal nga nitu diine. Loolu nag moo jaaduwut, loolu tooñ la, loolu wax ñaan naa leen ko ba tey. Imaam yi nag dañoo néew doole, ñu bëri dañoo néew doole, te dëkk bi métti, te xaalisu planning familial dafa bëri, xaalis bi bëri la, xaalis bi daa bëri de. Waxuma nga wax, waaye boo noppee sax te boo waxoon yàq ñu jox la ci. Dafa bëri, xaalis bi bëri lañ fi indi. Ba tax na ku Yàlla suturaalu da nga ci lekk. Sutura du ngóora, Yàlla lay suturaal rek, du ngóora de. Kon nag nañ lekk rek te noppi, waaye indi ay nefak naan def ka kunna naazil fil makka, ay waxu détail yoo xam ne caaxaan yu ne ñu indi ko fi. Dama wax ne ñun ustaas, ñun imam, bala ñu doon dugg ci mbir mi waroon nañ ko waaj. Ñun li ñu yonent bi jàngaloon, alxuraan wax ñu ko, mooy in jaakum faasiqun bi nabayin fatabayyanu. Bu leen ku dëng joxe xabaar, leerlu leen ko. Dëng nag rawut nekk tubaab. Kon bi tubaab yi ñëwee nañu planifier, ñu laaj leen lu tax ngeen bëgg ñu planifier, ñu ne da ngeen di bëri, Te su ngeen bëree du ngeen amati lu ñu lekk, lu ngeen lekk. Balañ ci doon dugg di seet ndax aslu am na ak aslu amut, dañoo waroon a laaj Yàlla ndax li tubaab yi wax dëgg la am déet ba pare. Est-ce que ca dëgg-dëgg, est-ce que ca dëgg-dëgg li fi nekk doyut? Loolu wérut. Wax ji borom bi xamoon na ne dana jib, moo tax ca suba la ca tontu, ca suba la tontu. Sooratu Ibrahim: Allahu alladi xalaqa alsamawati wal ard wa anzala min alsamai maan fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum wa saxara lakum alfulka litajriya fi lbahr bi amri wa saxara lakum al anhaar wa saxara lakum alchamsa walqamara daa'ibayn wa saxara lakum allayla wannahaar wa aataakum min kulli ma saaltumuhu. Te kat wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Kon bu leen ma tooñ waay, inna al insana la zalumun jahul, la zalumun kafar. Yàlla ne bi ñu waxee Yàlla ne ko tubaab yi nee na li nga fi ñu doy, dafa mel ni ku mer. Bu doon nit da man nga ni tuumaal man mi bind asamaan ak suuf, wàccee ndox ci asamaan, saxal gàncax ngir ngeen dunde ko. Waaye bi nga xamee ne ñàkk gi, ñàkk gu teew teewul gi nga tiit, xasiyata imlaaq, ñàkk goo, mais da nga koo tiit mu ñëw, dafa njëkk a assuré ki nga tiital mooy nahnu narsuquhum wa iyyakum. Kon loolu mu leer. Mu ñëw ci suurat Zaariyaat, wax wax ju daw yaram. Yàlla ne: wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun fa wa rabbi samaai wal ard innahu la xaq misla ma annakum tantiquun. Wa fi samaai rizqukum. Yàlla ne bu leen déglu tubaab yi, bokku leen nu ngeen di déggee, bokku leen ay information. Ñoom information yi ñu am fii la yem. Ñoom bët teraanga ji ñu teg bët ci suuf la nekk, te yéen li leen di dundal fi samaay, wa fi samaai rizqukum, suñu wërsëg ci asamaan la nekk. Wax naa ko bay débat bi commencé, benn ustaas bu mag daal na ustaas Dame Ndiaye daanu na parce que sama boobu taw lay firi. Ma ne ko sama fu nekk lay firee taw ba mu des ci aaya bi, parce que wamaa tuu'aduuna jee tax, wamaa tuu'aduuna ji moo tax fii du sama bii du mënut a firi taw fii, parce que wamaa tuu'aduuna ñëpp liñ ko firee mooy àjjana ak safar, kon du taw, du taw. Wa fi samaai rizqukum wa maa tuu'aduuna, mu xam ne duñ ko gëm, mu ne fa wa rabbi samaai wal ard innahu la xaq. Maa ngi giñ ci man mi bind asamaan ak suuf, li ma wax dëgg la, te da ngeen ko war a gëm, misla ma annakum tantiquun, ni ngeen gëmee ne yéen a ngi wax. Ah, ñu lànk rek gëmm suñ bët. Ma ne pourtant ñun de bu ñu amoon gore woon, lu ñu Yàlla wax ñu gëm ko, ndax lum ñu was a wax gis nañ ko. Musuñoo am ak moom problème, ndax ku wax wërsëg, dund, wax taaqa, wax énergie. Énergie mooy base développement yépp. Fan la doomu aadama jaar ak énergie? Énergie bi njëkk bi doomu aadama njëkk xam mooy safara. Yàlla ne doomu aadama dama laa teral, bëgguma ngay lekke ni bàyyi ma di lekk. Yow booy lekkati yàpp, togg ko ba mu ñor. Noo koy toggee? Wutal matt taal, boo taalee mu takk, nga togg, nga isolé li ngay bëgg a lekk ak safara si. Bu ñoree nga lekk ko, bu lekkee ni bàyyi may di lekk. Doomu aadama découvrir safara, di taxan di taal di lokk, di taxan di taal di lekk, di taxan di taal di lekk, ba ci yàgg ñaaw njort dugg ko, mu defee ne léegi matt mi jeex, mu commencé tiit: ay fu ma jëm, ay fu ñu jëm mu matt mi jeex, parce que àll bi dafa limité. Lu mu yàgg-yàgg di bis dana ñëw de. Moom mu ngi commencé tiit xaas te matt xaaju. Avant matt mi xaaj, Yàlla indi li ñuy tudde charbon. Charbon mooy benn matt boo xam ne bu yàgg la nëbb woon ci kaw suuf si ba nëb nekk kër yi bari safara lool. Moo tax réew yi ko njëkkoon a gis ñoo gënoon développé mooy Angleterre. La révolution industrielle, révolution industrielle, découvrir charbon moo ko indi. Charbon ñëw gën a neex a transporter matt, ëpp safara matt, ba tax na sax ci lañ créé saxaaru géej jéeri, ndax boobu matt bi mënul tàngal li saxaaru jéeri, ñu indi charbon def ci. Charbon di régler problème yi, di ko régler, di ko régler. Avant charbon di xaaj, doomu aadama ñaawaat njort.
Daal na bu charbon bi jeexee fu ma jëm? Avant muy xëj, Yàlla indi pétrole. Pétrole bi ñëw gën charbon fuuf, du taqal, du tilimal, di faj tàngoor, di faj sedd, di la jox ngay dawal oto. Pétrole réglé problème bi yépp. Pétrole xaajagut, ñu indi énergie solaire. Kon kay lu tax ñu fu ñu tiit bi? Pourquoi tiit? Fan lañ déggee ñaaw njort googu? Fu ñu ko jële? Fan lañ mës a gisee fu Yàlla waxee lu mu defut? Yow kay bala nga fee nekk di tiit, li nga yor lekk ko ba mu jeex rek. Ah, yow añ baa ngi nii, bu tey bi suur na la. Tiit na doo añ suba rek tax ngay xalaat ba añuloo tey. Loolu dof dong nga koy def, ku yabaate. Añ baa ngi nii teew teew, suur na la. Tiit na doo añ suba tax añuloo tey. Wala na ngay ŋoos li ngay añ. Te ki la joxoon añ dafa ñëw rek taaj la ko ne la bu jeexee nga woo ma. Te musuloo koo xamal fen. Yabaate rek, yabaate rek. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne ash-shaytaanu ya'idukum al-faqr. Seytaane dong moo leen digal planning familial. Wa ya'murukum bil fahsha. Faqr. Ash-shaytaanu ya'idukum al-faqr. Seytaane moo yóbbu seen fit, bëgg ngeen planifier. Ba ma waxee, am na benn ustaas bu bokk ci bala mu ne lu tax ma wax fahsha, planification, planification. Ma ne ko boo ci génnee planification, planning familial, lu fay des? Fahsha. Mboolem li fahsha ëmb, planning familial ëmb na ko. Kon loolu lay tekki. Ash-shaytaanu ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsha. Loolu mooy li Alxuraan wax. Fii li fi nekk doy na. Su manqué rek ñun ñii la. Benn ñoo yambare. Xoolal Sénégal li fi nekk ci suuf yu kenn bayut. Bu nawet jotee boo duggee ci àll bi da ngay rus. Fenn bayuñ fenn, dara bayuñ ko fi. Sénégal yi ñoo gën a ñàkk fayda ci àdduna bi, ñoo gën a yaafus ci àdduna bi. Li nekk ci suuf ci Sénégal, suuf soo xam ne du montagne, du xeer, du dara, lépp lañ mën a bay, lépp fi nangu, dara duñ ko bay, ba pare taxaw fii di jàmbat. Ñun ñii ñooy ay yambar. Du problème mu nit kii, ñun ñii ñoo siis. Lu ñu am duñ ko bokk ak suñu mbokk. Léegi nag ma ñëw ci layu mbokk yi, nef bi ak azlu bi. Oustaz boo déglu rajo, rajo boo déglu oustaz di ci wax nef lay wax, azlu. D'abord dinaa leen indil hadis bu wér bu fii buy wane ne yonent bi dafay aaye ku planifier ndax nef. Waxuma sax nef amu fi de. Léegi naf rek ne nef am na fi. Yonent bi nee na bu kenn planifier. Hadis boobu ñoom duñ ko jàng, danaa ko jàng léegi. Ñaareel bi mooy azlu bi ñuy wax. Azlu kenn daaw ko def gor. Jaam yi la ñuy azlu, gor kenn du ko def azlu. Loolu yëpp ay hadis. Hadis bu njëkk bi, Abu Zubayr moo jële ci Jaabir, mu ne anna rajulan ata rasulallah fa qaala inna li jaariyatan hiya xaadimuna wa saaniyatuna wa ana atuufu alayha wa ana akrah an taxmil. Fa qaala aczil anha in chita fa innaha sayatiha ma qudira laha. Fa labisa rajul thumma ataahu fa qaal inna aljaariyata qad xabulat. Fa qaala qad axbartuka annahu sayatiha ma qudira laha. Sahih Muslim. Hadis bi kenn jamu ko, Sahih Muslim la nekk. Jaabir nee na dafa am benn bis benn saaba ñëw ci Yonent bi ne ko damaa am ab jànq. Jànq bi moo may toggal, moo may fóotal, waaye nag dama koo xemmeem. Léeg-léeg ma jaar ak moom ruq te bëgguma mu ëmb, ndax su ëmbee day nekk ummu walat, te su nekkee ummu walat duutuma ko sañ a jaay, dama koy goreel wala su ma dee mu nekk gor. Loolu mooy raison bi taxoon saaba yi di azl li ci ëpp, parce que l'islam bi mu ñëwee fekk fi njaam te mënu koo dindi benn yoon, ndax adduna bi bu jàppee ci ñoom def gor, bu nit ñi jàppee ci julli def jaam, loolu mën naa tax yéefar yi di dugg ci l'islam te gëm taxut, wala ñuy dal ci kaw julli ndax am ay jaam. L'islam ne ba ñuy d'accord ñun ñëpp ci bàyyi ko, nañ jëflanteeg ñoom ni ñuy jëflanteeg ñun. Comme bu ñu jàppee ci ñun def jaam, bu ñu jàppee ci ñoom itam nañ leen def jaam. Ah, di ngi leen suñuy jaam lañ, yéen a ngi joteeg ñoom, sama yoon nekku ci, loolu aada la. Waaye li may xamale mooy ku ci am doom, ku ci ëmb, dootoo ko sañ a jaay, ndax léegi tey gor lay doon, ndax dafa ëmb gor. Kon daa ëmb gor nag, du ma nangu ko jaayati, du ma nangu ko maye, da nga koy goreel wala mu xaar ba nga dee mu nekk gor, ñu tuddee leen umu walad.
Loolu nag bunt la woon pour ñàkk ay jaam. Saaba yi xam ne buñ duggee ci loolu, des na tuuti benn jaam bu jigéen duñ ko amati. Ñoom ñu jël seeni pexe, commencé di def aslu, tàgguñ yonent bi. Te aada ji ñu amoon mooy bala ñoo def dara tàggu yonent bi. Bii yoon tàgguñ kenn, parce que liñ nar a def leeru seen bopp, dañuy nëbbutu rek di ko def. Moo tax niñ ko waxee, kunna nazilu fil madinati wal quran yanzil, loolu lañ wax. Dañ ne dañ daan aslu, alquran di wàcc te waxuñu dara, waxuñ laaj nañ yonent bi de, waxuñ fenn laaj nañ yonent bi mu ne ñu aslu leen. Waaye kii moom daa ñëw laaj yonent bi. Yonent bi ne ko aslu ko bu la neexee, parce que yaa ngi ko daan def, yéen a ngi koy def, yëg naa ko. Waaye li ma la xamal mooy bu Yàlla bindee ci moom doom dana ko am de. Waa ji dem continuer aslu, 2 weer rek la def, xale bi ëmb. Mu ñëw ci yonent bi wax, yonent bi ne ko waxoon naa la ko, waxoon naa leen ne bu Yàlla dogalee ci mu am doom dana am doom. Kon aslu bi ci jaam yi la kon. Ñu xool ki doon aslu gor, ki bëggoon aslu gor, parce que ñoom gor ñi la ñuy asloo, parce que dañoo bëgg bu ñu déparé ci aslu daganal capote yi. Ngeen baal ma ci temb bi, dañuy jàngale, jàngale moom amul orma. Dañuy jàngale bu ñu déparé ci aslu bi jël kawas yi, te kawas yi ay gor lañ koy jëlloo. Kon ñoom dañoo bëgg a aslu loo gor ñi, te loolu sariya nangu ko. Nañ ñëw ñu seet ba xam ki bëggoon a aslu jabaram, yonent bi may na ko mu def comme déet. Mi ngi nii. Dafa ñëw mu ne hadis bi Ubay ibn Abi Waqas moo ko wax ne anna rajulan jaa ila rasulillah fa qaala inni azilu an imraati, an imraati, waxul jaariyati bi yoon, azilu an imraati. Fa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lima tafaalu dalik, lima tafaalu dalik? Fa qaala rajul ashfiqu ala waladiha. Qaal in kaana kadalika fala ma darra farisa wa ruum. Waa ji dafa ñëw ne yonent bi damaa bëgg a azlu sama soxna. Yonent bi ne ko lu tax ngay def lu ñaaw loolu, lima tafaalu dalik? Nga gis kii soxnaam la bëgg a azlu, lu tax nga bëgg a def lu ñaaw loolu? Mu ne ko dama koo yërëm ci xale yi, xale yi day nef. Yonent bi ne ko bu dee nef bee tax bu ko bul aslu, parce que bu nef doon wàññi kenn dara mu wàññi ko Romain ak Perse yi, ndax ñoom dañuy nef te wàññiwu leen dara. Kon yonent bi ki ñëwoon ci moom bëgg a aslu jabaram da ko aaye. Kon ustaas yi nañ ragal Yàlla, nañ ragal Yàlla di bëgg a asloo gor jàmbur yi. Aslu kenn du ko def gor. Défier naa leen, wax naa leen ku fi indi ku maanaam ku am hadis bu maye ñu aslu gor dama ko indi, ba léegi kenn wax ba ko. Loolu yëpp bu jàllee, xeex nef moom lislaam da koy aaye. Waaw, moo foofu laay daaneele, ci hadis boobu laay daaneele. Hadis bi moom itam soxna Aïcha moo jële ci Jadamatu bint Wahab, uxtu Akasha, moo ne xadartu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi unaasin wa huwa yaqulu laqad hamamtu, laqad hamamtu an anha an alghilati fa nazartu fi rruumi walfaris fa ida hum yaghiluuna awlaadahum fala yadurru awlaaduhum dhalika shay'an thumma saalu an al-uzla, an al-azli fa qaala dhalika alwa'du alxafi. Soxna Aïcha mi déggee ci Jadaama, Jadaama moo ne dafa ñëw ci kër yonent bi doon déglu si waare, mu fekk yonent bi naan laqad hamamtu, déggal, waaw, hamamtu, laqad hamamtu an anha anil ghilati. Nga dégg ci ne même hadis, yeneen hadis yi ñëw sax di wax naan yonent bi nee na nef dafay topp borom ba ba ci kaw fas. Yooyu yëpp mën naa nekk dëgg, waaye li wér mooy yonent bi dellu si na ci gannaaw, parce que nee na jaar laqad hamamtu muy tekk mooy jaar naa fu nekk pour aaye nef. Laqad hamamtu, jaar naa fu nekk pour aaye nef. Waaw, c'est-à-dire nef mooy lan? Nef mooy sëy ak jigéen juy nàmpal. Xiila loolu lay tekki. Baatu xiila li muy tekki mooy joteeg kuy nàmpal, ndax joteeg kuy nàmpal daa mën a jur mu ëmb te doomam ferut. Loolu mooy xiila. Yonent bi ne jaar naa fu nekk pour aaye xiila, waaye ba mu wuuree ne Perse yi ak Romain yi dañuy nef te wàññiwu leen dara laa ko bàyyi, aayatuma ko kenn. Ñu ne ko aslu nag moom, aslu nag, mu ne aslu moom, aslu bi, ñu dellu ci aslu bi, mu ne aslu nag moom bu dul rey nit dara du rey nit. Ci hadis bi kon yonent bi wane na ne aslu moom rey nit la, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk jullit yi, loolu laa tënkoon ci ay kaddu. Ngeen jégal ma nag ci tempérament njaayeen bi. Waaw, waaye jàngalekat moom léeg-léeg yaram day tàng.
Incha Allah loolu laa tënkoon, maa ngi leen di delloo kàddu gi. Incha Allah ñu dem ci beneen wàll bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw bi nga xam ne sant nañ mbokk mi al ustaaz ci muxaadara bu am solo bi nga xam ne baaxee nañu ko, mooy wax dëgg Yàlla bu muxaadara boo xam ne jox na ko àq jam laaj, point par point, tàmbale na ak ñun, andi ñu benn tamhiid, benn laltaay boo xam ne bu am solo la. Ginnaaw mu dugg ci biir waxtaan wi, tàmbalee ci gis-gis bi nga xam ne moom la ñi dut ay jullit am ci planning familial, ak xalaat boobu ni mu yàggee ci ñoom, ak ni mu doonee pas-pas ci ñoom, ak ay tiitaange yu bari yi nga xam ne ñoom am nañ ko ci ba tax ñu indi xalaat boobu, ak ñoom seen biir sax, ñoom tubaab yi, danger yi nga xam ne, jafe-jafe yi nga xam ne gis nañ ne mën na koo jural nit ñi ci bu fekkee dañoo topp gis-gis boobu. Loolu lépp indi na ko, détaillé ko, teg ko ci ay barahin, ay sources yoo xam ne yu leer nàññ la. Ginnaaw bi mu noppee ci loolu, mu indi gis-gisu ni lislaam wi nga xam ne moom la yor ci planning familial, ak lislaam moom ni mu ko dajjee ak ni mu contre planning familial. Noppi ba tey indi gis-gisu ñenn ci ay ñiy tuddoo xam-xam di bokk ci diine ji, diine lislaam, doon ñoo xam ne bu ñu waxee xëy na ñu bari di leen diglu, ndax dañuy ay aimma di ñu ñuy tudd ay borom xam-xam. Ba nag ñoon seen gis-gis woowu nga xam ne moom la yor ci planning mooy di koy dëgëral, dañ koy jéem a laltaayal, di ko jéem a layul ci lislaam. Mu indi, mu leeral ba tey ne seen lay yooyu ñuy indi di ko joxe amu ci benn lay woo xam ne wu dëgër la, woo xam ne moom mën nañ ko considérer ci diine lislaam jii nii. Leeral ba tey jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi moom la ñu ragal ci planning, ak jafe-jafe yooyu nim ñàkkee laltaay, ak ab jullit bu fekkee daa wakiilu dëgg-dëggi wakiilu ci boromam subhaanahu wa taala, am yaqiin, boobaa ragal yi muy ragal yépp ci bu planningee, buñ doon jëfandikoo planning familial, yooyu yépp boobaa ragal yooyu di daal di teppiku. Yaakaar naa dana doy sëkk misaal ci bu fekkee dañoo wax ne dañoo ragal nit ñi bu fekkee dañoo continuer di yokku, danañ dem ba àdduna bi luñ dunde duñ ko amati. Buñ jëlee misaal fu mel ne Siin, nga xam ne ñoom ëpp nañ milliards yi nit, yaakaar na léegi tey sax far ñu far mat 2 milliards, te ñoom kenn ci ñoom mos te dégg kat benn xiif boo xam dafa am. Loolu day wane ne kon yëf yi doonu ci nit ñu bari, waaye yëf yi kay mi ngi ci nit ñoo xam dañoo yaafus, dañoo yonjox, ñoo xam ne liggéeyuñ. Loolu nag fu mu am moom ab xiif dal leen, kenn du ko sorilu. Ndax mu joxe ci sëkk misaal ci Sénégal gi ak suuf su fi nekk nim nangoo bay, nga xam ne amul benn jafe-jafe ci doj wala ci xeer wala dara, waaye ñàkk liggéey kese moo ñu gaar. Buñ demee ba xiif dal ñu, kon buñ ko tuumaale nit ñi dañoo bari, waaye nañ tuumaal ci ñàkk liggéey. Ak tamit ni mu wóore dee nit ñi leen gis nit koo xam ne ci domaine boo mën di jël, nit lay doon koo xam dana tax taxawaaye lu ëpp junniy nit ci xam-xam, moo xam xam-xamu diine la wala xam-xamu àdduna la wala doole la wala xalaat la, nga xam nit kooku dana tax taxawaay lu ëpp junni léeg-léeg. Bu fekkoon dañoo planningoon nag, jëfandikoo planning familial, nit kooku mën naa bañ sax juddu. Kon bépp mboolem jafe-jafe boo xam ne dañ koy ragal ci planning, loolu Yàlla ci mbaaxam ak ay mbiram ni nga koy jaaree ci ay sabab, toujours mi ngi ñuy baax ay nit ñoo xam ne problème bu ñu am rek, kenn ca ñooñu mën naa lijjanti problème booba. Kon loolu du lay woo xam ne wu dëgër lañ wuñ mën a sukkandiku. Duma xóot kon ci taaliq, ndax mi ngi sama wetu ndeyjoor al ustaaz Mouhamadul Amin Darame, moom yaakaar na miin nañ ko loolu, moo ak ustaaz Dame Ndiaye seen jataay boobu ñuy def 2STV, moom la ñuy jox kàddu gi. Diglu na waxtaan ustaaz mu mën cee taaliq moom it. Kon fal yatafaddal mashkura.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi wane suñu mbégte bu baax a baax ci teew bi ñu teew daje fekk sang yu baax yi nga xam ne gis leen rek yokkutale ci biir ak ci biti. Loolu rek jaroon nañu ñëw fi, rawatina xam-xam bu bari bi nga xam ne jàng nañ ko fi tey. Dëgg la, thème bi moom déglu nañ ko ci imam façon bu nekk, mais saa su nekk rek dina ci yokk lu bees. Loolu day wane engagement bi nga xam ne am na ko ci fànn gii nii. Sama contribution nag si benn point bu njëkk bi mooy actuellement jullit yi war nañu bàyyi xel benn point. Man maa ngi koy tuddee aajo boo xam ne dañ koo am tey ci ay experts, ay xubara fil mu amaraat, complot yi nga xam ne ennemi l'islam yi, maanaam noonu l'islam yi partout dans le monde, réew mu nekk, dëkk bu nekk, war nañu jël ay nit ñoo xam ne dañ leen di jëmale ci fànn googu, ñu jàng ko, xam ko, parce que ñooñu ñooy mën a def alerte yi. Tey boo gisee planification familiale, coow li am, nga dégg imaam yoo xam ne seen mbaax kenn du ko nattable, nga dégg ay ustaas yoo xam ne ba nu juddoo ba léegi ñu ngi jàng, mais fii daanu nañ fi jël boo xam ne histoire du leen ko baal bu ñu delluwul ginnaaw. Loolu li ko waral mooy ñàkk xam mu amaraat yi nga xam ne noonu ñu ngi koy def. Kon nahnu bi xaaja ila xubarain fi l muamaraat dawliya, fi l muamaraat al aada didd al islaami wal muslimin. Kooku ku nekk war na ci xar tànk tubóoyam. Deuxième point bi, parce que lii benn la ci complot yi, mais complot yi dafa bari bari boo xam ne point boo ci laa rek da ngay tiit. Loolu faw am ñu ci spécialisé wu di ko gëstu, di ko jox nit ñi. Thème bi ci cadre boobu lay dugg. Damay waxtaan ak benn oustaz bu mag gannaaw débat bu métti boobu nga xam ne Imam Dame def na ko ak man 2STV, ma nekkoon chroniqueur, chronique ko ci thème bii nii. Maa ngi moom jaamaarloo boobu, waa 2S sax dañ ne woon dañuy ñëw jubale ñu, parce que dama ko contre, ne ko li ngay wax da nga koy teg fu wér. Dégg nga, loolu defe naa taalibe bi ak sëriñ buy xeex moom foofu lañ ko mës a gis. Mais bi kii bi jeexee, benn boroom xam-xam daf ne ma affaire bi, téere fiq yépp nee nañu planification mën naa dagan ci yenn charte. Tuddal ma ay fatwa. Ma ne ko affaire bi nag, en toute sincérité, kenn du ko régler ci ay fatwa. Affaire bi, ku xamul complot yi waroo cee wax. Document yi imam Dame Ndiaye yor, yow boo ko yoroon doo wax lii. Te moom bu ko waxul aussi dafa wor, parce que Yàlla mënoon na ko xamal xeet wi yépp, Yàlla xamalu leen ko, mu xamal ko ko moom. Kon loolu mission la. Donc problème bi du problème mu fatwa Charbasi wax naag nangam wax naag, problème bi du loolu. Problème bi problème mu amara la. Loolu dafa war a leer ci bopp nit ñi. Heureusement mujj naa ko convaincre ci point boobu. Beneen bi li muy tuddee ci, ngeen baal ma ci terme bi, comme ni ko imam waxee, jàngale la rek. Préservatif yi ñuy tas dafa am aspect économie bu ci aju. Li ëpp bénéfice ci àddina bi mooy préservatif yi. Comprendre nga? Moo tax ñu diaboliser nit ñi, problème mu sida. Non, non, du sida de, sida yaatuwul, mais tiital nañ nit ñi, terroriser leen pour mën a jaay affaire boobu. Bu ya barke démb rek maa ngi gis ci benn chaîne ñu wax ne d'ici quelque temps, 5 ans xawma 6 ans, virus sida dina dem ba nga xam ne dootul am benn influence. Cela veut dire que fañ ko yeggaloon, est-ce que yegg na fa? Est-ce que trouvé wuñ lu koy faj ba léegi? Waaye jaay nañ ci liñ ci doon jaay. Ñi nga xam ne ñooy defar capote ci àddina bi, liñ ci gañe kenn xamul nu mu toll. Donc aspect économie boobu mu ngi fii ci point boobu noonu. Beneen point bi mooy li ko imam waxee léegi, sëriñ bii nii, économie mondiale bi yëpp nee nañ mu ngi jëm Chine, te ñoo gën a bëri ci àddina bi. Te Chine yi ñu ngi mel ni yamb ci àddina bi. Non seulement dañuy yem seen dëkk, mais ci wàllu xarañte, wàllu xel, wàllu fent, yemuñ ceeg nit. Luñ xool mën koo defar, te ñoo ëpp ci àddina bi. Amérique ñoo ko tiital tey, muy Chine, te ñoo ëpp nit ci àddina bi. Kon réew mu bëri nit, loolu du lay.
Beneen bi, su fekkoon dañu bëgg nit ñi dund, ñun ñëpp gis nañ dund yi ñuy jël di ko yeb ci ay bateau, di ko suuxal ci géej gi, te ñun ñu ngi dee ak xiif. Ñoom lanu yor ci bay ko mënuñu koo dundee, mais bañ nañ koo jox ñeneen ñi pour seen marché dox, tax ñu tëmbal ko ci géej gi. Kooku amul lu mu wax. Beneen bi, ñun ñëpp xam nañu ne njaboot gu bari dafa daan dimbale nit ñi pour ñu samp ay état, daf daan dimbale nit ñi pour idéologie boo gëm, pour bëgg mu tas, daan nga ko tas ci sàkku njaboot gu bari. Dinaa si joxe exemple. Yéen ñëpp xam ngeen ne mamlakatul arabiyatu saoudia, le roi Abdul Aziz ba ko sos, nee nañ lu mu ndaw ndaw amoon na 100 doom. 100 doom yooyu, famille yi nekkoon ci jazira bi, ku nekk alliance la, famille bu nekk dafa takk jur fa. Ñooñu moo tax bi gaa yi jógee songu mamlaka bi bëgg koo xeex, sottiwul, parce que famille bu nekk am na fa doole. Bon, loolu ñun ñëpp suñu kilifa yëpp loolu lañ daan def, dañ daan takk jabar yu bari, di am doom yu bari, ñii di mokkal alquran, ñii di nekk ay boromi xam-xam, liggéeyal diine ji. Kon loolu nañ ci delluwaat. Bi nga xam ne moom laay mujjee nag, dafa am benn mbir boo xam ne daf ma métti, mooy damaa tukki ci dëkku arab yi, di gis ay kilifa, di leen laaj. Ku ma laaj ne la ñaata jabar nga am, dañ naan ma benn jabar lañ am, te ay kàngam lañ, ay boroomi xam-xam. Maroc dama faa dem, dugg ci dëkk yu baree bari, dugg naa fa ba génn, benn nit laa gis mu nekk polygamie, te daje nag ay ulama, ay mashayikh kibaar, koo ci laaj danaan la benn jabar la am, te ñi di ay arab. Influence boobu, xaswu boobu ñu def bilaadul arabiya ba nga xam ne dootuñu takk, ci benn jabar la ñuy am, te ci condition yu bari yu métti lañ koy takkee. Tey ci dëkk yooyu amoo droit am aawo di takk ñaareel lu dul sa aawo dafa joxe accord am. Kon lépp lu jur luy yaatal sëy bi, ñu ngi fatt bunt yi. Loolu ci dëkku arab yi la gën a lañ ko njëkkee. Tey gis nga liy xew, affaire bi du lu ndaw. Nanu jur, ku mën a jur jural, ku mën a takk takkal. Dégg nga, ku mën a takk takkal, di xaar ba am xaalis takk, loolu c'est des faux problèmes, doo mos a am xaalis. Donc point yooyu noonu moom laa bëggoon a bàyyiloo nit ñi xel, di ñaan Yàlla jotaay bi yal nañ ko yàgg a teewee. Jërëjëf, barakallahu fiikum.
Oustaz, jërëjëf. Xam naa tom bi nga mujjee, maa ngi gis kilo bu mag ci jotaay mi ngi muuñ, mel na ne ndigal loolu jàll na. Mu mel ne ba tey gën ngaa ubbiwaat débat bi, xamal na ñu laal na ay tomb yu bare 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 bari, muy qadiya boo xam ne ba tey qadiyatu saaxa la, toll nañ ci wax ko, war ko waxtaanee. Gëstu yi ba tey war na cee gën a jëm, surtout sax ni nga woote war nañu am ay experts yoo xam ne thèmes yu demee ni yu ci ne nañ ci am experts yoo xam ne ñooy xam dëgg-dëgg yëf ya. Su ko dee ñëw, bu ñu wàccee, bu ñu ko indee ci daara ji rek, du jafe borom xam-xam yi boobaa ñu waxtaan ci. Waaye nag bu fekkee ñëpp dañoo toog rek nag xamuñ dëgg-dëgg yëf ya, buñ ko indee ci daara ji tamit nag duñ ko xam dëgg-dëgg xam ba mën caa wax. Kon ba tey yow it sa taaliq, sa contribution am na solo lool, ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa ngir waxtaan wi xam naa yàgg, jotaay bi yàgg na, te mbokk yi am na ñoo xam dañoo nekk ci ay yitte. Dañuy mujj rek ci jox kàddu gi Sëriñ Mouhamadou Guèye mi nga xam ne mooy wax ci turu délégation bi nga xam ne ñoo fi teewal Cheikh Marouba Guèye mi nga xam ne moom lañ dara jaale bis bi. Kon Sëriñ Mouhamadou Guèye, ci yow la ñuy mujje kàddu gi. Bismillah.
Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi. Dafa mel ni temu tey bi dañ ñu beral loxo ñun waa kër Cheikh Marouba, waaye sax damay wax ni ñun jullit yi, wala boog ma ni ñun taalibe yi, ndax dafa mel ni dafa am benn lobby international bu taxaw di défendre développement wu jullit yi. Il lieu que ñu ni ñoom dañuy xeex jullit yi pour ñu développer, ñu ni dañuy aaye planning familial, dañ koy digle. Loolu man pour man dañoo def planning pour bañ jullit yi développer. Bu ko defee nag ñoom naka lañ koy defee? Dañu fab ay jullit nu ñun, Ay boroomi xam-xam na ñun ñu xam ne ñii mën nañ leen a ger ci wàllu xaalis. Dëkku naar yi li ñu yor du jeex, royaume yu mag yi lu ñu yor du jeex, te nag xeex diine islaam jaral na leen lu nu yor ñu jox la ko. Man nga ndóol tey dem ci ñoom ñu milliardaire la. Pour lan? Pour nga dellu ci sam réew ma xiif sonn. Wante Sénégal toujours ngor a ngi fi, am na fi ay jullit yu gëm seen diine, yu gëm Yàlla, yu mën a buñ doon dee tam duñ wax mukk luy lor diine. Kon bu nu ñëwee tey déglu ustaas yi nii nga xamee ne noonu lañ traité thème bi, ñu ne loolu ñu ngi ko fab ci bis bi tey ñu tere la ko sunu maam ju ñuy wax Cheikh Modou Ba. Dañuy sant, wante tam dañuy comprendre bu baax mission bi. Mu mel ni nag dañu far ci camp yii nga camp bi nga xam ne moom lañ toog ustaas yi bi wax, mais ñoom itam danañ leen yab. Mooy gaañi dañ leen a dóor clé di am seen stratégie yu ñuy dugale liñ bëgg a def. Ñoom itam war na noo comprendre clé yi gaañ ba clé bu nu roof ñu dindi ko, parce que ñoom ñoo far ak mag ñi. Parce que mag ñi fi am ñëpp amul kenn koo xam ni boo xoolee, waxuma sax ñu la ko wax, mais xoolal li mu jur, xoolal li mu denc ci soxna, ndax weddiwul planning familial. Jarul ñu leex mag ñi du ko def. Xoolal rek seen nombre doom, wala nga xool seeni soxna, wala nga xool seen environnement ba xam ñoom lii bëgg a dugg ci réew mi ñoom lu nu d'accordoon la wala lu nu fii cautionné. Kon ñun comprendre nañu bu baax ni loolu mënu fi am, parce que koo xam ni nag bu ñu tegee table jox la plate sédd la, ak koo xam ne bu ñu tegee bool dañuy raxasu leen bokk, bokkuñu système, civilisation yi bokkul. Ñun nous sommes des Africains, nous sommes des Africains, nous sommes des musulmans. Bu ñu xaalis ger du dara, Yàlla du fi jóg te dund bañ a torox doy na alal. Alal lu mu bari bari, bu fekkee ni da nga koy jël, say mbokk jéppi la, say mbokk jullit jéppi la, mu xatal la ci bàmmeel. Mag ñi fi nekkoon teguñu la ko. Xaadimu Rasuul sunu yaakaaru tey ak ëllëg, boo gisee mu njëkkante ak nit ñi, xam na ni alal tubaab dafa ñaw, ci lay gere lu mu bëgg a ger. Wante nag li mu koy bari bari la, am na ñu mënta jënd ca amuñu dépense, am na nag ñu mën a jënd ca jeexaluñ dépense. Voilà le problème, loolu mooy problème bi. Bu ko defee nag nga am sa waajur wu góor mu génn àdduna, nga dese sa waajur wu jigéen, jóge Njaambur ñëw Kajoor, dugg kër Amadou Maxureja, dëkk ak Lat Joor, nekk ci royaume boo xamee ni ah doy na waar, dina bari ko woon doole. Wante nag nga choisir ne lan laay def, ñu ne ànd naa ak Cheikh Ahmadou Bamba, dem fekk Cheikh Khadim Mbàkke Kajoor. Ba fa agsee xamul woon sax baatu jébbalu. Liir naa ko léegi rek ci dépêche bi ngeen envoyé léegi di ko distribuer tract bi, wax ni ko dama bëgg a ànd ak yow. Xamul woon sax ni dama bëgg a jébbaloo la ñuy wax. Cheikh Al Khadim boole ko ak sëñ Daam Abdourahmane Lo, mu ne ko demal nga wax ci nan la ñuy àndee ak ñoom. Ñu génn, mun ko ah jébbalu la de. Mun ko luy jébbalu? Mu ne ko lépp loo xam ne sëriñ bi tere na ko, diine la ko tere. Lépp lu mu la digal, diine la ko digal. Lu mu neex neex nag ak lu mu naqari, lu mu tege teg sa bakkan, dégg ndigal bi. Cheikh Modou Ba tontu à l'âge de 25 ans ni man de d'accord naa ko, ndax fii sama bakkan mi ngi koy mën a dékku, d'accord naa ko. Te ba mu ko waxee mu des nag ndax dina ko jëfee, wante defe naa ni moom la ko jëfee, ndax kat fii ay ustaas rek moo fii tam pencum sëñ sooyu mi lépp loo xamee ni moom la ñuy wax nii bind na ko ba ko fi. Moom sëñ sooyu bu du doomu Cheikh Al Khadim ji nekk fii, lii muy wax lépp bind na ko, mi ngi ciy téere. Fii charia moo fi dox, fii diine fi dox, fii ci pencum tubaab, tubaab bari ne penc, mais penc mii nag dafa am ki fi ne di doomu Cheikh Al Khadim, nu mu mel ci charia, nu mu mel ci diine, nu mu mel ci xeexal lobby yi nga xam ne tey dañoo daw si woon pour këf suñuy xel, orienté nu pour yàqal ñu suñu diine. Kon boog fii bu ngeen fi waxee Seen message dina war a mën a jàll, ndax ñi fi nekk, ñii ay taalibe ñu dégg ndigal, ñii ñu jàng lañu, ñii ñu nangu dogal, ñii ñu nangoo ànd ak diine, ànd ak seen borom. Kon je pense que ni message bi dem na. Ñuy sant ndax Yàlla dafa wax ni ñun jullit yi, innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Man di dégg naa ñu bari ñu koy tari, dégg naa ñu ko jàng, mais li ma jaaxal nag mooy saa yu pratique bi amee rek mu am ko ci juum, ci defin, wala ci waxin, wala mu jeng, wala mu far. Cheikh Modou Ba di suñu wéy, di suñu maam, di suñuy wéy, ñëw ci Cheikh Al Khadim, jóge ci Cheikh Al Khadim, ñëw ci mbokkam ba Maam El Hadji Malick. Xam ni diine dafa am lu mu am solo. Lu am solo mooy lan? Mooy ay jullit waruñoo tànn béer jàkka ji, kii ci war a dugg wala kee ci war a dugg wala kee ci war a dugg. Mu ne man keroog ba ma jébbaloo laaree askan, lan laay dundal? Mooy diine. Diine fan la commencé? Mooy du wax lu baax, di ko def, dégg ndigal, di boole, di lëkkaloo. Stabilité bii am ci réew mi, nee naa mel na mag defu ko mu Cheikh Modou. Du dama ko wax parce que daf ma jege, non, dama ko wax parce que loolu moo am. Ndax diggante moom El Hadji Malick ak Cheikh Al Khadim, nit yi mbooloo la ñu yor. Kon mag moo xam ne da nga cee dox ba kilifa gu mel ni maam Cheikh Al Khadim doy loola teg la fa, fekk la tam en 1903 à Tivaouane, gën la dëggalal, gën la fa dëj. Maam El Hadji Malick ni sama diggante ak sama sang ba ca Touba, sama mbokk ma ca Touba, yaay dox suñu diggante. Loolu El Hadji Abdou Aziz Sy Dabakh di ko nettali. Kon loolu du lu nu sos, lu am la. Mag mu liggéeyal lislaam nag ba ndax Xaadimu Rasuul bi mu fi ñëwee dafa ni muridu laa. Kon moom jàpp naa ni kuy jullit rek bokk nga ci commandement, kuy jullit tam bokk nga ci mbokkam, kuy jullit tam bokk nga, bokk yéen a bokk fu ngeen jublu. Kon boog bu amee taalibe bu dégg ni liggéey bi du far, liggéey bi liggéeyu diine la, mu comprendre ko moom Cheikh Modou. Kon dañuy wax ni ñu ngi sant, war naa tombé bi parce que moom léppam di ko dund ci dëgg, rawatina nag waa kër sëñ Soy di sëñ Abo, parce que tam lii tuutul Tiwaawan lañ jóge. Nee naa leen ñun Yàlla moo nu defal ku ci judd da nga dem ba rooti ci màggal gàmmu ci wenn weer te du metti ci ñun, te am nañu kër Tuubaa gi, am ko Tiwaawan. Loolu mag mu ko tànn di ko def, di ko defloo sa njaboot, te defoo ko ci lul service su diine, te Yàlla rek tax ngir Cheikh Al Khadim, kooku ñun mënul lul di ko sant, di ko gërëm. Ndax kat réew mi jëf, kuy xam, ku yabu xam li ngay jëf. Ndax mag ñooñu day am nañu ngor, am nañu diine, am nañu fulla, am nañu fayda, te ragaluñu tubaab bi, wante kenn mun leen a ger. Léegi nag li ma jaaxal mooy jamono ji dafa agsi ci nit ñi ñu gën a am possibilité, gën a am ay moyens, wante nag gën a ragal Yàlla, gën a ñeme Yàlla. Ndax léegi am nit juumloo ko wala sant ko mu juumloo kilifaam, wala mu juumloo tarixa bi mu ne, wala mu juumloo diine ji mu ne, wala mu def ci dara lu koy yàq, jaral na nit milliard pour war Pajero wala pour dégg dugg avion wala mu lalal ko tapis rouge. Nanu bañ loolu, sant suñu kilifa yi diine yi, ñaanal leen Yàlla fa nu nekk, Yàlla yokk seeni leer. Ñu leen wax ne sëriñ bi di xalifa Cheikh Modou Ba di sëriñ Massamba Gueye mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di ziyaare, mi ngi bég ci lii. Dafa yebal délégation boo xam ne tuutul, ndax ku mu tudde Cheikh Modou Ba Gueye di doomam mi ngi nii, Alaaji Fallu bu El Hadji Mbay Faati Gueye ma nga ne moom dëkke fii ci Touba, fii ci seen wet. Waaw, Baye Fall di doom ci Cheikh Mbay Faati Gueye ma nga ne, El Hadji Fallu Gueye di doomi Bakka Gueye bi nga xam ne moom Cheikh Modou Gueye, Cheikh Modou Ba ñoo àndoon dem wax ko maak Mauritanie ma nga ne. Touba mii nga xam ne Serigne Touba Gueye lañ ko tuddee, di sëtu Jibril Gueye, ma Modou Mbaye Gueye di jur yaayam tam ma nga ne. Mu fab délégation boo xam ne tabaarkalla ak soxna Maam Bousso di doomi Cheikh Modou Ba ju jigéen ma nga nee ci ginnaaw, ndax dafa ne bis bi kenn du ko def, ndax Cheikh Modou Ba dafa xëroon ci Sëñ Touba. Dama koy bañ a maas, Bu ma doon lim ay doomam, daanaka dana ëpp 100. Wante nag kooku planning, wante ñëpp waa ko Cheikh Al Khadim la leen tuddee. Waaw, ñëpp waa ko Cheikh Al Khadim la leen tuddee. Tuddee na Serigne Touba, tuddee na Serigne Fallou, tuddee na Serigne Abdoulaye, tuddee na Serigne ab ñëpp daal. Dama leen lim ba ci ay soxna Serigne Touba. Li ci des mu tuddee ko ay mbokkam. Mënu ma koo maame bay lim ay doomam, wante dama lay indi rek ci thème bi ne la moom planning. Kon ñun ñii njabootam ak ñun ñi fi nekk ñëpp, nanu bañ planning, nan taxaw défendre ko, nan ko xeex. Ah, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Amuñu ci woon dara, ñoom tamit dañuy wax rek pour won ni suñu xol seet na guy. Sëñ Abo, ñu ngi naan Yàlla guddal sa fan. Sëriñ bi bëgg na lool, mi ngi lay ñaanal. Yaram bi sax moo xaw a sutaante, wante nee na lu nu la sant rek xeeb na ko, moo ko. Te mag la, am na 80 at yu tegal ci service su Cheikh Al Khadim. Ñu tuddee Cheikh Mourou ba tuddee ko sëñ Massamba Mbacké, fi mu nekk nii mooy xalifa. Ci doom yëpp tuddee waa ko Cheikh Khadim ci la bokk. Kon boog ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal lii nga xam ni moom ngeen di waxtaanee fii na tas te na ko nit ñi dégg, parce que tam buñ ko conférence woon fu ne ci nit ñi duñ déglu message bi, duñ ko jariñoo tam du am solo. Mooy bu ñu waxtaanee tey, bu jógee kenn ku ci ne na nga ko dégg, wax cee kaneen ku nekkul fii. Message yi daw mu circulé, parce que mag ñi kat loolu la ñu liggéey. Kon ñu ngi sant di wax ni Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na Yàlla guddal seen fay. Màggal gii ñu jub si nag, Yàlla nañ ci Yàlla defal jàmm. Ah, ñu fekk fi jàmm, fekk si leen fi ci jàmm, bàyyi fi jàmm, ah, dellusiwaat fekk jàmm. Di gërëm ustaas bi ñaan ñëpp, di wan ni nag ñun itam conférence bu mel ni soxla nañ ko, soxla nañ ko. Xaw ma ONG ngeen yore, xaw ma mouvement islamique ngeen yore, mais ñun soxla nañ ko, parce que tam daara lañ yor, te daara bi message mën na fay agsi. Te ñun ñooy, bu ñu doon marque, dama lay wax, ñun ñooy Touba Tivaouane. Kon boog foofu rek mën nga fay jàllale message yu bari. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا دون الخدم.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.